Li nga xamante ne yëkkati nañ ko ci ay kàddu tey, ñoom loolu ñoonu ñu wax ni dañoo war a rendre justice pour ñu mën a xam ñan ñoo rey seeni doom, ba ñu mën a joyanti peut-être, wala fexe ba la ñuy dund ci métit actuellement ñu daal di koy au moins wàññi. Ndax day dëggal kàddu yi Juan wax ni le président Macky Sall waruñ ko woon bàyyi mu
Mais bu baax, et parce que tout simplement, xam nga, président de la République am na benn, comment on appelle ça?
Humilité.
Déedéet, kii bi, pétition.
Pétition.
Bi nga xamante ne mu ngi dox. Cette pétition est toujours en cours, Nabou.
Oui.
Beneen bi ci topp mooy Juan, bul fàtte ne aussi introduire woon na benn dossier sur le président Macky Sall, CPI, Cour pénale internationale. Loolu itam dafay suivre cours am, CPI boobu dafay suivre son cours. Te boo dee xool dëgg-dëgg, est-ce que aujourd'hui le président Macky Sall est exempt de reproche? Mooy ne mën nga koo xool ne ko wax dëgg Yàlla, Macky, defoo de li xew ci sa réew yëpp, yow tu n'es pas responsable de tout cela. Mais li ñu fi jot a gis au-delà de sama des martyrs ak yi ci jot a gaañu ñi, mais regarde tous les scandales yi nga xamante ne moom la ñuy découvrir chaque jour que jëfe fii ci réew mi. Qui était responsable? Étant le président de la République du Sénégal, c'est lui qui se porte garant de tout ce qui se passe ici par des personnes qui ont commis des erreurs sous son magistère, qu'il soit proche de lui ou éloigné de lui. Yow xanaa maire ba nga bokkal gox sax, maire boobu bu demee yombal xiyaam day layoog suñu borom ci ni mu yoree woon ay élus am ci goxam bi muy diriger. Waxuma la ak un président de la République bu jiite ay millions et des millions et des millions de personnes. Ci sa nguur am ci ay bakket yu rot, ci sa nguur am fi ay métit ak ay yu tar yoo xamante ne sénégalais yi dañu koo dund, dund fi ñàkk, dund fi ñàkk liggéey, dund fi immigration clandestine. Te pourtant c'était un phénomène boo xam ne jiitu na sa nguur. Donc boo ñëwee waroon nga koo mën a solutionner bu yàgg, et ça n'a pas été fait. Des gens qui sont morts ici ci ay affrontements ak li ñu fi jot a découvrir ci ay rapport OFNAC, yeneen rapport yi ci topp ak li ciy toftalu yëpp. Dama ne président de la République Macky Sall maq waa na d'accord. D'ailleurs ba muy dem kenn gungeew ko, te ginnaaw bu nu ko gungeewul itam rafetlu nu départam, te lu ñu fi bàyyil ci héritage it lu nu naqari la. Si se ngaari ñar meew tëmbal galaas toogal installé wu jël sa temps, sañse nga lool ci àjjuma ji. Waaw, nabu nee na te nga bàyyi tardé. Waaye loolu yëpp nag, vraiment je pense que Juan Branco a de la matière et c'est quelqu'un lui aussi qui a été victime de ce système. Donc il est bien placé pour parler de ce qui s'est passé. Le président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, il se doit de donner des explications au président, au peuple sénégalais par rapport ak li ñu fi jot a dund lépp.
D'accord, jërëjëf Adjaratou Mami. Balaa may ñëw ci Ngoné, damay bàyyi sëñ Mansour Sy Cissé mu daal di nuyoo. Bu la neexee it ma ñëw ci Ngoné pas soog a ñëw nuyu la. Comme léegi sëñ bi moom day biddanti, taalibe yi bu ñu biddantee du metti, du garaaw trop.
Waaw.
Ah, koo dugg na de.
Mën nga taal déjà, mën nga taal sa micro, jubbanti ko mu jàkkaarloog yow.
Waaw.
Mais maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Ana sama frère?
Dafa kii, dafa feebar.
Ah, Yàlla na wér léegi.
Amiin.
Su ma seetaanee wér bu soobee Yàlla.
Mën naa la message li ko dal tamit, àdduna amul solo.
Ah.
Nee na mën na la message li ko dal.
Non, dafa mën a tooñ. Moo tax message bi Message bi moom yaakaaruma ni day tooñ.
Lu ne lañ may jiiñ.
May nuyu Ngóone Saaliw.
Fay naa la sama xarit bi.
Tey Ngóone Tey Ngóone.
Ngóone ngi.
Yaa tax dara mënatu fee umpe de.
Maa bàyyi.
Ña doon làqatu feeñ nañu.
Ay di dégg yeeg gi signature Ngóone Saaliw, ma ne ci sama jigéen bi. Yaa ngi ci jàmm?
Nag maa ngi ci jàmm, namu naa la de.
Mais maa laa raw, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm quoi, bu baax a baax.
Jaa Jaari jaa.
Ah.
Sañ sañ.
May nuyu, mais lii nii, ah, lii de.
Yow bu gëma fu sori nag tey.
Ah, Inde.
Waaw.
Waaw, yii de ay cachemire la ak affaire yooyu.
Maa la wax yaa mën sañ sa kay.
Damaa nduróo le broderie sax ak ay motif.
De bàyyi leen di ma bàyyi xel nag. Su may xëy si ngeen seetaan ma ba pare sol couleur yi.
Yàlla mi ma tiim xam ne ni.
Lu woon li nekk yëpp a ngi fii.
Black.
Non, xam naa da ngay tooñ. Mais may nuyu Mami Samb bu baax, sama xel bi.
Maa ngi lay fay si sa gaari jarmeew.
Donc tey yaakaar naa dinañ waxtaan lu neex.
Incha Allah.
Waaw, sama yaram loolu la joxe quoi.
Sa yaram
Tey sa yaram dafa tàng.
Waaw nag, café gi ñëw, ndox mi ñëw. Yëf yaa ngi ñëw, donc jeex na.
Tuwaar
Am na solo, sama yaram tàng na, ñëw leen ñu waxtaan.
Sa yaram jot naa tàng nii.
Ah, bu yëpp di ñëw nii damay kontaan.
Ayca, jërëjëf sëñ Mansour.
Léegi yëf yi ñëw.
Ayca, jërëjëf. Alors.
Conférence des martyrs de démb, ñoom li ñu yëkkati ci ay kàddu mooy dañoo bëgg ñu rendre leen justice, maanaam fexe ba xam ñi nga xamante ne ñoom la ñu faat te ñu bokk ci ñoom, ñu mën a leeral mbir mu ni mel, ndax dafay dëggal kàddu yi nga xamante ne moom la Juan Branco wax ne le président Macky Sall, le président Diomaye waru ko woon bàyyi mu génn ci réew mi, parce que dafa war a rendre compte ci ñi nga xamante ne ñoo fi ñàkk seen bakkan wala ñii nga xamante ne am nañ ay laago te ba tey événement yi fi jàll ñoo leen ko teg.
Waaw, xam nga Juan li mu wax daa fekk ñu wax ko, waxaat ko, waxati ko. Donc su waxee, man damay ànd ci wax boobu. Man nee naa fenn rek laa meree le nouveau chef de l'État, moom mi bàyyi président de la République ba di ko abal avion muy génn dëkk bi di dem. Mais heureusement fu mu nekk soriwul, Maroc la nekk fii. Mën nañ ko dugal ci oto mu ñëw, comme mën nañ ko dugal ci avion mu ñëw.
Avion bañ ko àlloon mu dem, ñu dem jëliwaat ko.
Non, jënga, ce qui s'est passé, c'est extrêmement grave. Juan peut-être fekkeewul, keneen fekkewul, mais yéen ay sénégalais ngeen te fekkee ngeen ko. Te nekkul ay image yoo xam ne dañu ko def ay image de trucage, nekkul trucage loolu, ay li nga daan gis ci film.
Ngoné.
Il est content, ma ne ko il est content.
Da nga daan concentré wu.
Man léegi da ngeen maa yàq.
nga daan Focus.
Il est content.
Merci, merci waay.
Ci la.
Yal na yan bi oyof ma ne.
Ban yan lañ ma yan?
Yow jax yow.
Ko bëgg laaj.
Ngoné sa Yaa ngi sifflé ay penalty de.
Ngoné fu mu ne nii. Ngoné, Petit déj rek.
Oui, Moom xam na ne man wax ma wax ndékki, dama ne yal na yan bi oyof.
Ah bon, tu penses?
Wax bi ma wax nag, wax la waaye dégg ko.
Yow tamit bi ko tontoo ah bon tu penses, mooy ne xam nga li mu la wax yow it.
Waxi biir la.
Waaw, yan bi yal na oyof.
Ah man de damaa yëgul yan buñ ma yan.
Nëbbantewu
Si Sénégal.
Barke l'islam yëguma ko.
Donc ma ne koo jàpp ci dëkk bi te jàppoo président Macky Sall, jàppoo kenn. Tey moom mooy responsable lépp, parce que moom moo jiite woon, moom moo doon joxe ay ordre. Dafa tabb ay nit, mais nit yi mu tabb yépp dañoo tënku ci moom. Mi ngi mel ne garab boo xam ne dafa am ay racines. Lii nga gis nii, li lan la? Lii garab lépp fii, lii mooy base bi. Boo roosee lii mooy tax bu muy andi ay fleurs. Kon tey mënuma ñu jàpp ko, li fi am am fi, ay nit dee te Yàlla reyu leen comme ni ñu fekkee sa kaw lal wala nga feebar nga tëdd, ay nit ñoo leen rey comme ñoom. Lu ñu leen reyee, am na ñoo xam ne paaka lañ leen jam ñu dee, am ñoo xam ne ay balu pistolet lañ leen tiire ñu dee.
Réel kay, billaahi.
Kii mujjee, xam nga man kan moom ci gën a frappé yëpp yëpp am na, mais ji nga taximan bi nga xam ne moom moo nekkoon Ziguinchor, Mansour.
Moom laa bëggoon wax.
Dem liggéey.
Yow yaa ngi fa woon, non?
Déglu ma, ñu woo ko. Ne ko dëkk bi dafa am yëngu-yëngu, ñibbisil. Fu mu ñëw pour gaari këram, ñu tiire ko bal, woo yaayam ne ko dee na. Kan moo ko rey? Balu pistolet bi ci asamaan si la jóge, nit a ko rey. Léegi ki ko rey war ñu définir ba xam kan moo ko rey, bal bi fan la jóge. Fii ci Centenaire, manifestation yi fi amoon ci mois de mars bi, benn xale bu am 16 ans, nationalité guinéen la, ni lañ ko gàddoo andil ñu ko, balu pistolet moo ko rey. Xam nga lu ñu répété yëpp pour fàttaliwaat la, bu fekkee ñoom dañoo amnésique wala ñuy fàtte. Ci manifestation Sénégal lañ njëkk gis ay nervi yu taxaw, police taxaw na le, gendarmerie taxaw ne ñoom ñuy liggéey liggéey police ak liggéey gendarmerie. Nañ ko weddi, vidéo yaa ngi fi naan tey ku manifester ñoom ñoo lay jàpp, di jàpp ay doomu jàmbur di leen dóor. Alassane Fall mi ñu jàpp démb te ñu naan dafa xaw a am problème bu bopp ak yooyu, xam nga lu ko daal? Dañ ko dóor dóor mu pett ngóoram. Kan moo ko joxaat? Kooku bu ñu la nee am na trouble mentaux yi, mënoo ko gëm. Kan moo ko dóor? Nit ñi ñu téye woon ci gendarmerie Foire, bañ seen ay avocat gis leen, parce que anam bi ñu nekkee woon la ñu dugalaat leen ci oto pour yóbbu leen di leen dóoraat, ndax dañoo woo seen avocat ne dañ leen a boole. Ñoom deewuñu de, ñu ngi fii, ñii pet seen ay tànk, ñii pet seen ay loxo. Ñu gis ay oto yoo xam ne ci oto fonction publique la, benn ñu bind ci ministère de l'éducation nationale, dañ ko cee taf noonu rek pour yow hasard la wala Yàlla moo leen bëggoon weer. Ñu jël leen, ñu gis leen fii ci permanence bu APR. Ñaata oto L200 yi amul immatriculation moo ci doon génn? Bu ñu ko wàcc wedde ma génn leen vidéo yi, di yeb ay mbër yu pata, ñu naan ay nervi lañu, ñuy génn di ne ñoom ñooy rétablir l'ordre public. Kenn waxu ko. Bu ñuy jàpp ne kan lañ ko yëgal? Dañuy joxe ay ordre pour ñu jàppaate. Procureur day yëg, ministre de l'intérieur day yëg, premier ministre day yëg, président de la république daf koy yëg. Pourtant li xewoon yëpp yëpp yëpp, président Macky Sall mu ngi woon ci dëkk bi. Xanaa doo mën a yëgu ko de, te mu am ay renseignements généraux yu koy andil information chaque jour. Léegi moom loolu, tout ce qui s'est passé yëpp, ñu daal di koy jël yóbbu, ñu ne dañoo def leen amnistie. Ñu ñàkk seen ay doom, est-ce que amnistie boobu kese doy na leen? Est-ce que xaalis bi ngeen di jox naan lii ndàmpaay la doy na leen? Ñu naan di leen justice gën a baax. Ñu xam kan ak kan moo def.
Loolu mooy dëgg.
Ñu xam ne kat kii moo commandité woon, Kii moo def. Nervi yi ba dañoo daw dem Gambie, bàyyi nga ko.
Non, bu
Nervi yi fi nekkoon fii nii di seme, parce que ku nekk xam nga ko. Ñi dëkkoon, ñi daan jël. Yenn DG yi daan fay, ñenn ministres yi nga xam ne daan joxe xaalis, am ñeneen ñoo xam ne bu ñu jaayee suuf ba pare, xaalis boobu nañuy jël recruter ko ay nervi, ñeneen ñi jël ko recruter ko ay saagakat. Ñooñu ñëpp pourtant ñu ngi fi de. Léegi ñu ne kenn du rendre justice. Lan mooy amnistie? Juan Branco li mu leen def nii tey gàcce la, parce que gàcceeloon na leen dans un premier temps, parce que yow nga am say force de défense et de sécurité, am sa frontière, moom mu ñëw dugg Sénégal, gisoo ko, mu ñëw toog def conférence de presse ne la yow procureur de la République, yow laay waxal, wax li muy wax ba pare génn, nga dem jàpp benn doomu jàmbur naan kan yaa ko dugaloon nag sa oto la yemoon. Ba mu génn ba dem, nga jàpp ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yàgg nañ ci kaso bi. Tey xoolal anam bi mu fi duggee waat, ku ko tee, ku ko sañ a tee aéroport, ndax bu ñibbi day aw ci gaal di sol ay yére napp.
Wallaay wallaay.
Kon xam nga dëgg rek mooy mujj. Def nañ fi loo xam ne nag nabu pour jeexal mooy dañoo war a rendre compte. Koo jàpp ko du président Macky Sall, ci sama gëm-gëm man la concerné, jàppoo kenn. Moo tax amnistie bii, bu dee ñii ñëw ci réew mi tey te ñoo bëgg réew mi, nañu ko voté à l'Assemblée nationale, ñu teggi ko. Képp nag koo, sans exception laaw, képp koo xam ne sa loxo takkoon na ci, nañu ko leeral. 45 milliards d'armement yooyu ñu waxoon, ñu wax ñu armes yi fan la nekk.
D'accord, jërëjëf Ngoné. Sëñ Mansour.
Waaw.
Les familles des martyrs qui réclament justice, ñoom daal, les familles des martyrs qui réclament justice. Tey ndax yaakaar nga ni bu ñu teggee amnistie bi comme ni ko bon nombre de Sénégalais bëggee, dina mën a tax le président Macky Sall dellu si ba rendre des comptes, sachant que dafa am immunité pour 3 ans?
Waaw, il ne sera jamais assez pour ñi nga xamante ne bii ils ont ce que j'appelle la rhétorique du martyr à s'exprimer devant les Sénégalais. Man xawma woon ni ku mel ni Alassane li Ngoné wax loolu daf koo dal. Man dama mës a gëm moom ay Azura ñoo ñëpp ni baax na.
Oui, merci beaucoup.
Ñooñu ñëpp ñi nga xamante ne bii seen xam-xam, seen liggéey dafa màcc ci wàllu xel, ñu bàyyi leen xel. Soxna si Pape Abdoulaye Touré, li ko daloon loolu c'était inacceptable. Nit koo xamante ne bii ci ay tuuma yoo xam ne c'est pas documenté, nga dóor ko ci, damm ñaari cëram, boole ko ci ñi nga xamante ne bii jàpp nga ni voilà dañuy def insurrection, trouble à l'ordre public. Finalement amnistie bi ñëw setal lépp. Maanaam nit mën nañ laa def lu metti nga baale, mais pour nga fàtte, justice amul, day xaw a jafe. Moi je pense que ni te loolu dafa may permettre ma embrayer sur l'affaire Doro Gueye.